Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi alihi wa sallam. Suñu xutba tey, incha Allah, dafay nekk ci bëgg Yàlla ak bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tënk ko rek, incha Allah, ci olof. Mbokk yi, li tax ñu war a bëgg Yàlla dafa bari lool, waaye dañ koy tënk rek. Bokk na li ci jiitu, Yàlla subhanahu wa taala dafa mérito ñu daal di koy bëgg, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu bind, moom moo ñu moom. Waaye bokk na ci li tax ñu war a bëgg Yàlla, ñu xam ne bëgg Yàlla boobu ci la xol yi di dalee, ci la xol yi di féexee, ci la xol yi di nekkee ci jàmm. Mbokk yi, li tax ñu war a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, parce que moom Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu wërsëgal lépp lu ñu am fii ci suuf. Moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam suñuy soluwaay, moo xam suñu kër yi, moo xam ba mu jeex. Lépp Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu ko wërsëgal ci mbaaxam ak ci yërmandeem bu yaatu. Naka la ñu mën a bañ a bëggee kooku nga xamante ne moom moo ñu defal loolu yëpp? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàkkaarloo ak waa Médine, mu ne leen: yéen waa Médine, bëgg leen Yàlla, bëgg leen Yàlla ci seen xol bi yëpp, bi maanaa feesal leen dell seen mbëggeel seen biir xol yi ci Yàlla subhanahu wa taala, ngir mbooleem ay wërsëgam yi nga xamante ne defal nan leen. Waaye beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci téere bu màgg bi: wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Soo leen doon compter xéwal yi leen Yàlla defaral, doo leen ko mën a jeexal. Kon mbokk yi, xéwal yooyu rek war naa tax ñu bëgg Yàlla, sopp ko, màgg ko, màggal ko, fonk ko. Waaye mbokk yi, bu ñu bëggee Yàlla, ban taxawaay la ñu war a am? Li ci jiitu mooy suñu bëggee Yàlla, dañoo war a topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla waxee ci téeram bu màgg bi. Dëgg-dëgg, su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yonent bi nee leen, ñoom bu ñu bëggee Yàlla, nañ la topp. Bu ko defee Yàlla dina leen bëgg ba pare jéggal leen seeni bàkkaar. Yàlla Yàlla defal loolu. Waaye naka noonu, bu ñu bëggee Yàlla, nañu góorgóorlu ci jàng téere Borom bi subhanahu wa taala, jàng diine Yàlla ji, waaye jëfee ko suñu kéem kàttan, waaye di ko settantal, waaye di ko jàngalante suñu biir. Mbokk yi, su fekkee ne bëgg nañ Yàlla subhanahu wa taala, dañoo war a jiital ay nammeefam, ay bëggeelam, ay bëggam ci kaw suñu bëgg ñun. Yàlla bu bëggee, bëgg bu mu bëgg oroo ak suñu bëgg ñun, dañoo war a bàyyi suñu bëgg-bëgg, topp bëgg-bëgg Yàlla subhanahu wa taala, su fekkee dëgg-dëgg bëgg nañ ko. Waaye naka noonu, suñu bëggee Yàlla subhanahu wa taala, dañu war a sax dàkk di ko fàttaliku, di ko tudd, di ko màggal, di ko bàyyi xel saa su nekk. Waaye suñu bëggee Yàlla subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu góorgóorloo ci farata yi, ci jëfee lu mu ñu sant ak ci bàyyi lu mu ñu tere, dañoo war a fexe góorgóorlu tamit ci naafila yi, ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ koo sopp. Ndaxte ñëw na ci benn xadis qudsi, Yàlla subhanahu wa taala di wax naan nit ki la muy def ci li nga xamante ne sant naa ko, la ma ca gën a bëgg, la ma ca gën a taamu mooy li nga xamante ne faratal naa ko ci kawam. Bu loolu weesoo nag, gannaaw ba mu taxawee farata yi, moom du deñ di jegeñ jegeñ lu ci man ci naafila yi ba man ma bëgg ko. Allahu akbar. Beneen tomb bi mooy lan mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëgg boobu lan la ñu war a jural. Mbokk yi, suñu bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg boobu dafa war a féetee kaw ko bëgg bu ñu bëgg suñu bopp, bëgg bu ñu bëgg suñuy waajur, suñuy alal ak àdduna bi yépp. Waaw, Kii di imam Ibnul Qayyim ba muy firi aaya boobu, annabiyu awla bil muminina anfusihim, dafa ne loolu dafay wane ne bëgg bu ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a faree kaw ko suñu bopp. Mu ne loolu bu amul rek dafay fekk ne kon ngëm Yàlla bi des na, yan ci Yàlla musal. Loolu nag dañ koy firndeel ci ay xadis. Bokk na ci xadis yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam mënut a mat, mënut a baax lu dul ne man maa koy gënal boppam, maa koy gënal papam, maa koy gënal ay doomam, maa koy gënal adduna bi yépp. Ci beneen xadis boo xamante ne moom benn waay bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi, kañ la yawmal qiyaam di taxaw? Yonente bi daal di koy tontu, wax ko ne ko: lan nga waajal pour yawmal qiyaam boobu? Waa ji tontu ne ko: man kat lim ko waajalee mooy bëgg Yàlla ak bëgg yeneen taam. Gis nga, ci beneen xadis boo xamante ne Omar ibn al-Khattab dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yow yonente bi, yow kat yow laa gën a sopp, yow laa gën a bëgg, waaye nag ba mu des sama bopp. Yonente bi ne ko: waaw, ah, mënut a ñàkk de, faaw nga jiital ma ci wàllu mbëggeel ko sa bopp pour sa ngëm bi mën a baax. Omar daal di koy tontu ne ko: kon yonente bi, yow kat yow laa jiital ci mbëggeel ko sama bopp. Yonente bi ne ko: jamono jii nag sa ngëm bi mu ngi door a mat. Mbokk yi, su fekkee ne bëgg nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa war a feeñ ci yii di ñëw. Bokk na ci mooy ñu nangoo topp ay santaane moom yonente bi, waaye ñu gaawantu ci bàyyi lépp lu mu tere. Loolu mooy li ci jiitu. Suñu bëggee yonente bi, loolu lañ ci war a taxaw. Ñaareel bi mooy ñu nangu, ñu jébbalu ci li nga xamante ne moom mooy ay jàngaleem. Kon bi ci jiitu moom mooy taatuhu fi ma amara wa ijtinaabu ma naha anhu. Ñaareel bi mooy tasdiquhu fi ma axbara wa allama, ñu dëggal ko, nangu lépp loo xamante ne daf koo jàngale. Waaye ñetteel bi moom mooy lan? An laa yubada Allaha illa bima sharaa, mooy du ñu jaamu Yàlla lu dul moom nam ko jàngale. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala defal ñu loolu. Allahumma rabbana habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin fadlan minka wa ni'matan innaka anta al-alimu al-hakim. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali alladhi yuqarribuna ilayka. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin waghfir lana wa liwalidina wa li jami'i al-muslimin innaka antal ghafurur rahim. Fa ila as-salah.